Seydina Muhammad ne ko yaa Aïchatu, laqad qulti kalimatan law muzijat bi maa il bahri la mazajatu. Sa gémmiñ ngaa ngi fees dell ak deret ci kaddu gi nga wax jëme ko ci sa nawle te nekku fi. Boo ko sotti woon ci océan bi dana ko xonqal curu. Kon mbokk yi, sëriñ bi nee na ñu téye làmmiñ yi, moytundi ko jëw. Sang bu tedd bi avant muy dem, discours magistral bi mu mujjee def, daf ne seeni deret, seeni alal, seeni der lépp xaram na. Comme weer wii ñu nekk di weeru tabaski ni mu xaraamee, réew mii di albaladul xaram ni mu amee xorma, noonu la alal amee xorma, noonu la deret amee xorma. Te nag wasatalqawna rabbakum fa yasalukum an amalikum, ëllëg da ngeen dajeeg seen borom mu laaj leen lu ngeen doon def. Kon bu leen dellu mukk nekk ay yéeféer di rayante di fàttante ay bakkan. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Jullit jullitay mbokkam, bu mu ko tooñ, bu mu ko xeeb, bu mu ko jébbal noonam. Sang bi nee na ragal Yàlla mi ngi fii ci xol. Ñetti yoon la ko wax. Sang bi nee na doy na mbon, doy na mbon, doy na mbon nga xeeb sa mbokkum jullit, defe ne yaa ko féete kaw ngir juddu wala wërsëg wala xam-xam wala alal wala mbooloo. Jullit dëgg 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 mooy koo xam ne mbokki jullitam duñu loru mukk ci làmmiñam wala loxoom. Islaam nag noonu lay doxe. Du caagee nag dalay bàyyi rek nga nekk ci la neex, suba ngoon guddi bëccëg, pas boo def mi ngi ànd ak yow. Sëriñ bi nee na kon mbokk yi, mi ngi ñuy ñaan ñun ñëpp ñu bàyyi divergence yi, xuloo, saagante. Boo demee ci réseaux sociaux yi, boo demee ci YouTube bi, ku ci nekk yaa ngi daaneel sa morom, ku ci nekk yaa ngi detteel sa morom. Nee na loolu rafetul, nañ ko bàyyi. Dafay tàqale baatu laa ilaha illallah. Te ñun tey ànd nekk benn la ñu gën a soxla, yemale sunuy sàppe, jéem a ittewoo luy naatal suñu réew, fexe ba nit ñi am fu ñu jànge, fexe ba nit ñi am lu ñu lekk, fexe ba nit ñi am lu ñu sol, fexe ba nit ñi ku feebar mën a faju, nit ñi am fu ñu dëkk, mu nekk al ayshu raghid al amin. Sëriñ bi nee na loolu la ñu soxla. Kon divergence yi nga xam ne ay haamishiyaat la, amul benn njariñ, nañ ko teg fële te ñuy jéem a ittewoo li nga xam ne mooy lu essentiel. Sëriñ bi nee na am na beneen tomb boo xam ne itam mi ngi ciy bàyyi xel, moo di ne léegi koo wax murid la, tijaan la, xaadir la, laayeen la, kii ne nangam, kii ne nangam, maa la gën tariqa. Sëriñ bi nee na loolu teel na, nañu bàyyi ëllëg ba teeri ci kanamu Yàlla, ba ñu peese ba xam kan mooy feesle. Su boobaa foofu la ñu war a puukarewoo. Sëriñ bi nee na bu ñu nangu mukk tariqa yi dañ tàqale. Mag ñi benn lañu, seen kàddu benn la, ñoo bokk lu ñuy liggéey te mooy defar doomu aadama, tëggaat doomu aadama, fexe ba jokkale ko ak asamaan. Rupture bi amoon digganteem ak asamaan, ñu fexe ba jokkale la ak sa borom. Nga nekk ci suuf di sol yére, di lekk ceeb, di tëdd di nelaw, di war oto, di dox di dem ak a ñëw, di kaf dere, fekk na sa ruux ma ngay soy ca mala ul ala. Nit ko mel noonu la ñu soxla, te tariqa yi loolu mooy seen mission. Kon ñëwuñu pour diviser doomu aadama yi. Kon sëriñ bi nee na bu fi kenn yëkkati baatu tariq, bu muy ci wàllu politique, bu muy ci wàllu diine, bu muy ci penc mi, bu muy ci ëtt bi, na ñëpp joxante loxo, xam ne ñun ñëpp baatu laa ilaha illallah moo ñu boole. Yow mi ko wax fii ak chinois ba ko wax ca China, indien ba ko wax ca Inde, yéen a bokk wàccuwaay ci Yàlla. Sëriñ bi nee na kon Yàlla nee na na ngeen ragal Yàlla te bu leen xëccoo, xëccoo baaxul. Su ngeen ko defee da ngeen di perdre seeni bien, da ngeen di yonjox seeni noon, bu ñëwee dañuy dal ci seen kaw. Sëriñ bi nee na itam fii mu toog tey ci Tiwaawan di ëttu maamam, njabootu lislaam bi yépp bokk ko ak moom, jullit yépp ñëw bokk ko ak moom. Nee na mi ngi woon nawlem yépp, mboolem kilifay lislaam bi, ñi nekk ci bopp tariqa yi, xalif généraux yi, imam yi, muqaddam yi, cheikh yi. Sëriñ bi nee na mi ngi tàllal loxo mbokkoo jëme ko ci ñépp. Nañu ànd fexe ba unifier sunu mbokk, sunu mbooloo. Lépp luy tax nit ñi di foñ wala xol yi di jóg wala ñuy bañante, sëriñ bi nee na nañ ko bàyyi. Nee na mi ngi woo itam waajur yi, parents yi, yaay yi ak papa yi, ñu gën a bàyyi xel njaboot gi. Ndax bu ñu leen bàyyi ak seen bopp ak jamono bi développement bi am ci wàllu média, technologie bi ni mu avancé, réseaux sociaux yi, nga am sa doom mu nekk ci biir kër gi, dugg ci site boo xam ne lam ciy jële doo xam lan la, ëllëg mën na cee yàqoo, mën na cee gisanteeg nit, xëy xëy ne la papa diw damaa bëgganteeg moom, soo ko ko mayul mu rey boppam wala mu jaral na ko sax mu gàddaay la. Yooyu yëpp ay bunt la yoo xam ne tey am na njariñ de, mais am na côté yu bari yu mën a lor. Kon nee na mi ngi toog fii mu toog di ñaan ñëpp ñu bàyyi xel njaboot gi.
Di waxtaan ak ñoom, di leen conseiller, xamal leen ne leen am na ci loo xam ne buñ ci duggee mën na leen a lor, ñu bàyyi ci xel. Facebook, waaw, añ boo togg sax dugal ko ci Facebook, ëpp naa def. Waaw, yére boo sol bala ngay kontaan dugal ko ci Facebook, ëpp naa def. Boo photo woog sa sëriñ mu baaxee la, yërëm la, yaa ko ko ñaan mu may la ko, nga xëy dugal ko ci Facebook, ëpp naa def. Am na ci loo xamante ne bii sa dafa nekk lu personnel, nit ki da ko war a fonk, téye ko ci boppam, du ko foye. Sëriñ bi nee na itam am na loo xam ne phénomène yoo xam ne mi ngi am, ay film yoo xam ne baaxul, ñu ngi koy teg ci rajo yi, ñu ngi koy teg ci télé yi, fecc mu dul jeex, kundung kundung ju dul jeex, ay xale yu tuuti war a tab war a yore réew mi ëllëg, ñu leen di jàngal fecc. Sëriñ bi nee na loolu yépp war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Internet bi defuñu ko woon pour di saagante, defuñu ko woon pour di jëwante, defuñu ko woon pour di yàqante ay der. Am na njariñ, li ci jariñ nañ ko, li ci am njariñ nañ ko jëfandikoo, li ci des ñu teg ko fale. Sëriñ bi daal nee na mbokk yi, li muy tëje kàddoom moo di woo waa réew mi yépp, woo àdduna bi yépp, na ko maamam defe woon. Alaa ya bani hada zamani daawtukum, yéen niti jamono yépp, man Hajj Malik radiyallahu anhu maa ngi leen di lancer un appel solennel, te mooy ngeen ñëw ñu dund suñu diine, dundal ko itam. Nee na lañ koy dundale nag du ci ay xuraafa, waaw, du ci ay caaxaan, du ci ay karaama, waaw. Nee na liñ koy dundale diine, li koy dundal mooy xam-xam. Looy wax na la wóor, na am source bu leer ci alquran, am ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, am ko ci waxi mag ñi. Bala ngay nettali dara ci sa sëriñ, na nga am source yu wóor. Waaye dégg naa ci mbedd mi rek démb rek maa ngi dégg Cheikh Al Hadji Malick Maodo di ko wax ay mbokk yu ñëwoon di ko ziyaar si. Mu ne leen li ñuy wax naan maam Cheikh Al Hadji Malick dafa mës a tëdd, sëriñ Babacar di ko bësal ba agsi ba ci tànk bi, gis ci benn léget, ne ko bàyyi lii lan la? Mu ne ko lii mag ma dale woon ca xare Badar. Cheikh Al Hadji Malick de xam ngeen loolu ay caaxaan la de. Te taalibe yi ñu ngi koy véhiculer ci seen biir, defe ne yaa ngi yëkkati sa sëriñ, fekk yaa ngi koy daaneel ci suuf. Sëriñ bi nee na ñu bàyyi loolu. Sëriñ bi nee na mi ngi sant njiitu réew mi bu baax a baax a baax, di sant Sa Majesté Mohammed Sadis nga xamante ne at mu nekk mu yónnee fi délégation, di sant kilifay l'islam bi yépp, di sant muqaddam yi, di sant ñépp ci teew gii ngeen teew. Nee na daal mi ngi ñaan mbokkook l'islam gi yàlla na yàlla gën a dëgëral ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tabaar fakàlla, tabaar fakàlla, dégg nga noonu kàddu yi nga xam ni yëkki nañ ko, moom Kébé moo ko yëkki ci waxtaane réseaux sociaux yi, waxtaane tolluwaay jamono, ñaax nit.